تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي
Lii nag day loo xam ne ñoo ci juróom benneelu at bi, ñu ànd kook suñu président El Hadj Mbaye Sall bi nga xam ne moo ñu ci jox ndigal ak le comité national, ànd kook femme volontaire yi, maam Awalo, ànd kook nag action sociale. Ànd ak social bi nag, li ko waral mooy day moom moo nu gën a xam ñi ko yelloo, moo tax ñu jox ko ne ko yaa ko xam jëfe loolu. Ñun noonu la ñuy doxee. Tey suñu doon dem ci affaire santé, dañuy dem ci médecin yi ne ko jëlal nu. Suñu dem ci beneen fànn, dañuy dem ci kooku ne ko jëlal. Kon lii social la. Khadim Ndiaye mi nga xam ne moo ko yore ci département bi, moom lañ koy delloo loxo. Nun ko noonu lay doxee. Jëf ji nag rëy na, rëyut. Xam nga li tax rëy na mooy am nañ yéene xet na doomu aadama te Yàlla tax. Ndax nag slogan Croix-Rouge, xam ngeen ko, c'est aidez-nous à aider, union des cœurs dans une solidarité agissante. Dimbale nit te Yàlla tax, waaye dimbale ma ngir ma dimbale askan wi sonn, mooy suñu slogan. Ci loolu la ñu nekk ay ati ati at. Def nañ ko ci daara yi, def nañ ko ci prison yi, def nañ ko ci ñi feebar, def nañ ko ci quartier yi, def nañ ko ci ñi nga xam ne soxla nañ ko ci Khadim Ndiaye jaaral ko ci moom. At mu jot ñu koy def. Enveloppe bi nag at mu jot day yokk, te incha Allah bëgg nañ di ko yokk at mu jot ba mu egg benn niveau bi, ay millions yi millions yi millions, incha Allah rabbi. Waaw, li tax ñu koy def nag den mooy suñu ne suba la Korité wala ginnaaw suba la Korité, du ñàkk koo xamante ne bii ab njaayeen la, te du ñàkk mu soxla jëfandikoo ca bis ba, ñu ne pourquoi pas ñu jox ko benn enveloppe boo xam ne dina ko permettre dépense këram wàcc ko, ndax moo togg aw ñam di ko jox, mu toog ko lekk ko benn bis, suba du ko amaat. Waaye soo ko defee noonu rek wàcc na ko, loolu déjà muuti leneen. Looloo tax ñu joxale ko nii, di ñaan suñu borom di ko gën a man, ànd ko suñuy partenaire, waaye di wax ne ni ko fi mu jógee nag du lu fenn lu su nun le comité départemental te Baye Mbaye Sall jiite ko, ci loxo ma ci def, femme volontaire def ci seen loxo, volontaire yi fi ñëw daaw ba ci at yee génn, ñoom ñëpp ku ci nekk sas tuut la nga man ak la nga tolloot nga def ko ci te Yàlla tax. Waaye su ma la waxee ne la amul benn autorité, moo xam administrative la, xam autorité locale wala bonne volonté beneen wala politicien, ndax ñun dañoo politique bu ci dugal loxoom amul. Ah, tàlluñu leen loxo nag, waxuma ne danoo bañ, ndax tàlluñu leen ci loxo, waaye jëf ji nu dañoo bëgg di ko defal suñu bopp. Su yeneen jëf ñëwee yun leen soxlaa peut-être, mais jëf ji nu dañ ko ku dégg nag ñëw def ci te Yàlla tax, alhamdulilah. Waaye bëgguñu leen ciy dugal muy xaw a politique, duñ ko siiwal itam ndax bëgguñu ko noonu. Takku na, doon wax la ca biir ndax dafa war a xaw a discret, waaye en tout cas takku na. Lu mu takku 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 ak ndog yi fi def tey ci poosab comité département la jógee, mooy sunu président ak élément yi Croix-Rouge yi nga xam ne am nañ diplôme Croix-Rouge di liggéey ak ñi liggéeyut bari na, waaye Yàlla xam na ne ci ñoom la jógee. Tàllaluñ kenn loxo. Kii sax bi mu waxee ne damay jëf, dañ na ko non, non, na nekk jëfi Croix-Rouge. Yow Xaadim, jëf ji nga jëf mooy jox nu ñi ko yelloo, loolu lañ soxla. Te ñin jox tey nun, Baye Mbaye ngi nii, xamu ci kenn. Man moom su ko Baye Mbaye xam noonu waxaale wu ma xele yi noonu. Li waral loolu nag mooy nun dañuy joxe te Yàlla tax, te duñ xool ki ñuy jox ak kan la ak sunu mbokk la. Noonu la ñuy doxee. Neen lañ ko defee ci askan wi yëpp, def nañ ko defay ay toilettes jox leen, may leen ay bourse. Xaadim Njaay mii moo ko tànnal, chaque weer ku ci nekk am 8000, jox leen ay kit d'hygiène, lépp luy setal, jox leen ay matériel ci daara yi ak ci école yi ak ci biir bu liggéeyukaay yi ak ci hôpitaux yi. Lii Croix-Rouge koy def. Am nañ fas yéene defaat yeneen activités yoo xam ni d'ici Korité su passé, incha Allah rabbi, dinañ def yeneen activités yoo xam ne dañ koy séq ak yeneen département yi ak Croix-Rouge sénégalaise, ngir lépp nag jëm ci doomu aadama, xeet la ko te Yàlla tax. Ci loolu ñuy xëy, ci la ñuy gont, ci la ñuy fanaan. Rien que loolu Croix-Rouge du nekk. Ànd boo gis waaw góor da ciy baax, te ay xele leen am ak i jigéen ñuy sonn Croix-Rouge, di leen guddi leen bëccëgal, di fab seen alal. Amaana Croix-Rouge leen tàggat ba jox leen liggéey, d'accord, waaye nag mën na noo dem toog foofee te doo mën dara. Kenn ci ñoom koo xam te dafa ràññeeku 17 at mi ngi liggéey ak nun di guddi di bëccëg di def te Yàlla tax, mu tudd Maram Demba Diop. La comité bi xool tey ni kii kat jar naa sargal, suñ ko sargalee ren, su déwénee ñu fexe beneen xele bu mel noonu def ko, dina yokk ngóore ñi ci des, waaye kooku day nekk royukaayu ñenn ñi, waaye itam moom dina gisaat boppam, xam ne lam doon sonn démb ak barki démb, Croix-Rouge fay na ko, fayuñu ko ngir ab xaalis, mais këyit woowu mandarga la ci moom, ab soññe la ci ñeneen ñi. Looloo tax ñu jël tey Demba Diop, beneen yoon mën naa nekk keneen ak keneen ak keneen. Di profité sax, pourquoi yéen, ndax ci yéen ñu bari ay secouristes lañ, di ñaan ngeen ñëw def si comme ni Sidi Diakhaté def, di ñaan ne noonu lañ ko bëgg a doxalee, incha Allah rabbi, pour ñaax leen, soññu leen, ëllëg ñoom ñu gën a góorgóorlu.
Di santaat Yàlla bu baax, di wax na daal li ñu def nii, def ñu rafet na, parce que ñoom dañ ñëw ci service bi nga xam ne Yàlla moom la dénk ñi yeyoo ndimbal, ñu ñëw ànd kook ñoom, ñu leen di tànnal. Nit nag mën naa joxe ak neneen nu mu mën a joxe, mais ñoom ni ñu koy defee, dañ xool ñëw service bi nga xamante ne moo fi nekkal état, nga xamante ne veuve yi fi lañ ne, orphelin yi fi lañ ne, personne handicapée fi lañ ne, ñu ñëw ne tànnal ñu ñan ñoo ko gën a yeyoo. Boo xoolee am nañ ëpp 1000 nit yoo xam ne ku ci ne yooyu nga ndimbal, te tamit liggéey bi ñu def dañ ko def ci sutura. Kon ci ñooñu ci la ñuy tànn ñoo xam ne ñoo ko gën a yeyoo. Lañ bàyyi sax ba moytu ñoo koy gën a ëpp, mais tànn mënta ñàkk.
Mais dañuy rafetlu ni ñu ko defee, parce que ñoom laa gis ci ñu néew ci département am nga gis ñu am programme daan nañ action sociale ñu tànn. Mënoon nañ ko defal seen bopp. Ñu bari ñu ngi def ay activités chaque jour ci koor gi. Yéen ñu koy couvrir, gis ngeen ko fu ne ñu ngi fay dem di tànn ay nit ak yu demee noonu, mais kenn bàyyi ci xel na xaaral ma dem action sociale kat jox ko lii. Te képp ku néew doole, ñun li ñu liggéey ci sutura la. Nit day ñëw wax la boppam, yow yaay mën a xam kii noo ko war a mën a dimbalee. Mooy dama wax léegi rek, te sëriñ bi loolu la bëggoon, koy dimbali, dimbali ko te Yàlla tax, bu ci séntu dara. Li ñu joxe nii sax bëgguñu ko woon lii nii, mais yéen ngeen cee bokk xam lan mooy Croix-Rouge moo tax, mais bëgguñu fësal sax lan lañ fi joxe. Mais daal ñu ngi sant Yàlla, di leen ñaan tamit ñeen ñi nga xam ne ñu ngi gis nañ jàpp ne ni ko Croix-Rouge defe nañu defe noonu, maanaam ñëw ci service bi nga xam ne jàpp nañ ne kat kii moom la fi Yàlla teg, parce que état jàmbaar la. État li muy def, wax dëgg Yàlla, li mu man mu ngi koy def, mu ngi joxe ay bourses, carte d'égalité de chance, couverture maladie universelle ak yeneen programme yu bari de filets sociaux. Jamono jii rek ñu ngi waaj benn transfert monétaire bu toll ci 80 000, président war ko lancer. Mais kon état bu ngi def loolu, yeneen personne bonne volonté yi nañ def ni moom, nañ def ni waa Croix-Rouge di def, ñëw ci service yi jàppale ñu, ndax lépp ñun mënuñu ko. Waaw, bu ñu fi nekkee rek askan wi lañ fi nekkal, lépp génnul département bi. Ne tey ci ñu jàppale 25 personnes, te ñu ngi leen jàppale ci xaalis, surtout ma nga xamante ne Korité gaa ngi ñëw, koo ci jox moom moo xam bëgg-bëggam, mooy dem xam la muy jëndi. Waaw, mais ñu jàpp nañ ne ndimbal moom da ngay joxe ceeb wala tàndarma wala sukar rek, mais tamit loolu baax na, mais tamit lii ñu def nii tamit moom dafa gën a baax rek.
تركت ما كان لي